Fexeel ma ba wutal ma ci koo xam ni Kër Massar tëjël ma fa jurgóot.
Ah.
Xam nga su ma ci jurgóot, su ma ci bokkee moom léegi jurgóot gi
Yow moom Sali
Waaw, comme am naa fa nga
ku
léegi xam naa ko
xamante ni
capable moo leen naan jurgóot.
Mbodja.
comme am naa fi nga xamante ni mooy Thiès, koo xam ne mooy Aminata Doucouré moo ma fa toogal. Am naa Grand Dakar ki nga xam ne mooy Fatou Kiné moo ma fa nekkal. War naa mën a am fi nga xamante ni aussi mooy Kër Massar, Wakaam sax war naa fa mën a am.
Ak Wakam sax.
Mbour sax am na sam benn càmmiñ bu may proposé benn xale bu jigéen, mais man maa ko accepté gul.
Waaye nag Mbodja, benn affaire dafa am.
Waaw.
Sali mii, est-ce que am na borom kër? Sali amul de.
Non, Sali amagul, amul
Sali femme kii la, femme divorcée la.
Waaw,
amul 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 borom kër,
Waaw, Sali femme
Sali garaawul.
amul borom
Ku fi am
divorcée la.
kër.
borom kër ba woote jurgoon ba ñu jàpp la.
Ah, man de moom ku moom góor gu ci ñëw ci ndigalu Sali,
Ma jël la.
jël naa la sama kër nga ñëw ma jurgóot la.
Gaaw lañ dem Kër Massar xarañ. Mbodja day jël ay client wu Sali foofu.
Man maa jël sama initiative bopp,
Dëgg la, waaw, jëlal sa décision bopp, ma jox la ay jurgóot nga jurgóot, lii liggéey kese la.
sama expérience nu mu ko joxee, sama initiative bopp laa jël. Waaw, sama
Initiative bopp.
Waaw, yaa jël sa
Nangu naa.
initiative bopp laa jël. Yaa ngi dégg? Léegi man am naa ndigal, Sali na ma jox jurgóot sama kër.
Mhm,
Man dama lay dugal sama saal,
mhm,
Nga tëdd.
teg samay njëgënaay, taalal la kilim.
mhm. Ndeysaan,
Alors loolu.
Yaa ngi dégg?
Tegal ataay.
Tegal la attaaya, teg
Di la jurgoon.
déggal loolu.
la sama kaw pooj bii di la jurgóot.
Mu gën a neex. Est-ce que yow doo gañe Sali kon?
Ndeysaan.
Yow de boo ci duggee réew mi toj.
Sali bu duggee jurgóot dootu amati client.
Damay daanu, damay daanu. Non, duma la placé, damay daanu.
Sali ki moo boole ci jurgoon.
Déedéet, wuy ma, yi ci booy noonu day neex boobu ëpp, damay daanu.
Ah, Sali, Sali,
Tegal ko ataaya, taalal ko kilib.
Sañ na sañ na jurgoon ba ci yàgg naan nag sa soxna noo koy lakkalee may ma ci bakkaar wala ma ko yow sa jëkkër noo sëyee.
Non, damay daanu kon. Noonu du baax.
Man dama naan la sëñ bi du may ju gudd moom du ma ko jurgóotee. Kala soo ngay def wala nga def sa xuuxal jeex ñëwal ma
Dégg nga.
Déggal loolu.
jurgóot la.
Mbodja ba ci duggee doo fa am client.
Ndeysaan.
Jurgóot bi loolu la war àndal nag, ñu waxante dëgg.
Non, duma nangu loolu. Non, non,
Wax dëgg.
Munoo ñëw sol tubéy ju gudd boole ko benn
Sali nag waaw da koy
non, non,
simis, taxawal
jurgoon tamit.
yii duma def loolu. Non, non.
rek, boole ko sa benn simis.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Moo tax ma duggee jurgóot gi, Sali dootu amati client.
Kon bul si dugg.
Moo tax du ma ci dugg, naa ko bàyyi.
Sali ki ma ko jox
Non, duma ko jox, duma ko placé.
Mais boo ko jurgóot day ñëw war ko sëñ bi pour liggéey bi gën a doon liggéey professionnel.
professionnel.
Mhm.
Da ngay ñëw ma jox la sarbet bu weex bu nooy nekk di nga dem dugg
Ah, ay waay ndaw Samba.
Sali gis nga idée yi.
ci salle de bain bi laal ndox.
Sali xam nga ne amoo woon idée yi.
Ah ah, yii idée boobu nekk sama bopp, dawul sama
Nga dugg ci salle de bain bi,
Amoo woon idée yi.
xel, dawul sama xel.
waa nga dugg ci salle de bain bi laal
Bu ci dugg. Moo ñu day jël seen client.
Waa, dégg nga, dégg nga,
ndox,
Dégg nga.
lépp ci jurgóot bi.
sol sa tëmbal xuuxal jeex,
Ah ah ah
Ah.
daal di sol sa benn seulement bu weex tout blanc.
ah.
Boo ñëwee fekk sama salon photo yu weex ñoo fa nekk blanc.
Dégg nga, dégg nga.
Yow.
Yaa ngi dégg? Soo ñëwee man tamit ma daal di toog jël njëgënaay li teg ko, ndax góor ko jur góor ci kaw pooj lay tëdd, du tëdd ci njëgënaay bu dee am na fulla.
Loolu dëgg la.
Góor ci pooj lay tëdd pour nga jur góor ko, parce que lii bu nekk dugg jur góor bi bu nekk coq ci nopp bi dafay am lu muy wax, moo tax bëti di dee nga gis mu koy rey di la xool nii.
Mhm, mhm, mhm.
Bu dee def ci kaw pooj bi day science, nga jël loxo bi teg bës ko ci gën a bës ci biir coob boo def ni jur góor bi muy dugg di génn. Bu ko defee
Waaye Mbodja benn affaire dafa am. Duñu toog ci plateau bi di wax bu jurgoot te ñamuñu jurgoot de.
Déggal loolu.
Sali dinañu jurgoot de. En direct.
yow Sali andi war nga jurgóot bi su ko tournage fee
Mais
Sali génneel jurgoot bi Sali.
génne jurgóot bi fii ñu jurgóot ko.
indi woon naa ko foofu.
Andi na ko, gis nga fii la koy def.
Xam nga souvent da ngay génn ñu woo la.
Dama jaaxle.
Xool ni may xoolee jurgoot bi.
Souvent da ngay génn ñu woo la.
Maa la wax loolu.
Ne la indil ma, joxal ma livreur mu andil ma. Léegi bu ko defee fi nga nekk rek ngay daal di jox livreur mu yóbbul la ko. Voilà, gis nga jurgoot yaa ngi nii, ay dunku naat ak ay dunku pison ak ay ginaar ak ay kanaar ak géej ak lépp a ngi ci biir.
Sali day jat de. Yépp a ngi ci biir.
Waaw, bari na ci jurgoot yoo xamante ne mu ngi fii, te jurgoot yi day ubbi xel, jurgoot yi day dindi sinusite.
Ah. Jurgoot yi.
Loo énervé énervé, boo jëlee lii dugal ko ci sa nopp, nga xam ne lii du jurgoot tout court.
Mbodja ko xasee jurgoot.
Waaw, nga xam ne lii du jurgootu kese.
Waay.
Dégg nga, dégg nga.
Taxawal li ma jox, taxawal rek boo wax la.
Mbodja sérieux.
Taxawal.
Gis nga.
Joobu li neex na nag. Yow moom dëgg yàlla nag lii neex na nag. Ah, lii neex na barke Sëriñ
Moom yooyu nandal nañ ko.
Ci biir lay xasanee.
Tuubaa Mbàkke. Affaire bi daa mel boo ko dugalee sa nopp dee xas.
Gis nga,
Ci biir lay xasan.
Affaire bi dafa garaaw de.
gis nga, lu doy waar la.
Sali mu ngi xasan de, mu ngi taxam ko de.
Ubbi ubbi ma defaral la, ubbi ma defaral la ndax yow dangaa gaaw a daw.
Mu ngi day def effet, day def ay affaire ci biir, day def effet di nga dindi jurgóot bi lu tolloog ay 30 minutes.
Woy Mbodja ci but. Sali mii billaahi nañ la yóbbu fa yóbbu.
Waaw,
Neex na kay.
lii nag vraiment fii rek la mën a am nag, direct ngay jurgóotu nii direct laa la wax.
Ah lii maa la wax lii en direct.
Ah, voilà, gis nga,
Liñ naan ko ko ñam ko ko macce ko xam.
ma ngay dem de, ma ngay départ, dem na de.
Mbodja Mbodja foo jëm Mbodja.
Ah, baax na.
Mbodja.
Dem na yoonam.
Voilà, mi ngi noonu.
Ah, Sali, jurgot yi jurgot la.
Non, jurgóot dafa am loo xam ne ko cee jàng soo nee càpp dafay mel ni sa nopp day xasan ci biir.
Waaw. Dëgg la.
Muy xasan ci biir kay.
Non, dafa yeesal lu baree baree bare bare ci yow kan ni yaa ngi sentir lu xasan luy neex ci biir.
Dëgg la.
Kon nag mën na ni waaw.
Man ba tey maa ngi koy sentir ba fii sama biir gémmiñ bi ci kanam bi.
Du neex bi ngay sentir rek, mais boo toogee laa la wax lu mat 3 minutes, 4 minutes, di nga sentir ne sa xel mi dafa ubbeeku. Tey loo amee stress, boo nee cëpp ba nga jurgootu ba génn ba ngay ñibbi, da ngay oyof mel ni ku soloon daal yi xat nga simbi ko.
Ah.
Jurgoot yi ay mbir ci ne.
Dëgg la.
Du jurgoot boo xam ne da ngay for si mbedd bi sa benn dunku ginaar wala sa pison rek def sa nopp. Mën naa laa may benn nga for bi, jël bii nga essayer nga xool.
Essaye nga gis différence. Non, am na différence.
Différence dafa am. Waaw, différence dafa am, différence dafa am.
Am na différence ndax ba tey maanaam li may sentir nii doo ko sentir ci jurgóot normal. Day mel ne day xasan ci biir ba tey di ñoram tànn.
Dëgg la. Merci.
C'est vrai.
Dëgg la. Nandal biñ ko nandal la. Nandal biñ ko nandal la vraiment.
Macha Allah, am na solo.
Xam nga, waaw, gis
Nit loo nekk rek boo ci gëmee sa bopp, Yàlla jàppale la ci.
Dëgg la.
Mais fulla mooy lépp.
Dëgg la.
Fulla gi moom bu ko fàtte gannaaw.
Dëgg la.
nga jooma sénégalais nañu xam ni kii liggéey di exposé boppam, kooku bon, kooku day liggéey.
Da ngay xam fi nga bokk rek.
Dëgg la.
Ay jooma bi ñu ma jàppee ba ma génn ci digg réew mi ba dem fa ma toog ba gis li ma gis. Man 2 jours yi ma def plateau laa jommee.
Ndeysaan.
Boobu nag su ma bàyyi woon ma ñibbi atalaay def boobu lañ ma tëjoon man. Bi ma yóbboo campagne sax laa tane, mais la ma gis plateau fa laa jommee. Ci ngay xam ni ay waay ñi dëng dëgg waxuñu, ñi moom seen bopp dëgg waxuñu.
Ndaaxi waxuñu.
Kii tey bu jugee bay jurgóor, pourtant xam na fi ñuy bone de, pourtant xale te tam macha Allah dafa
Dëgg la.
Maa la ko dafa jongama.
jox ba ma de. Ah, comme ni saa nga mën a sawtaate fu ci biti de,
Lu leer.
te du nag jàkkaarloo benn xale bu góor nga di ko daw. Kon tey bu ko neexoon mën na bokk ci def lu ko saf, mais en tant que mu nekk xale ñëw fésal lii, parce que Sénégal yu raar yooyu lañ bëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañu bëgg ngaa di loo am lu kenn mësul dégg fenn, nga teg ko ci taabal ji, ñu soog laa mën a dégg.
Dëgg la.
Lii la soo ko déggee da nga koy jàppale oyof tooy, mais bu ñu ko jàppale kawam dafay liggéey, dafa bon.
Dëgg la. Dëgg la.
Su doon lu bon la da koy day dem làqu fa lu bon la ne, mu def la
Dafay indi diversité.
Dëgg la.
Diversité ngay indi.
ko saf, kenn du yëg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye damaa bëgg ñoom ñu xam ne ñi bon dëgg, ñi bon waxuñu, ñi may ñu internet, du ñu toog ci internet,
Duñu wax.
Déedéet.
xalaatuñu ko leen xam.
Mukk.
Dëgg la.
Sénégalais nañ def loolu seen bopp.
Dañ def seen boppi ndox.
Jaga du weer boppam.
Leer nga wax. Mukk.
Kenn du nekk ci ndëng te toog ñi may internet. Benn waaye wax na ko barki démb ne ma Mbodj, il faut ñu def attention ci yow.
Ndeysaan.
Nañu bàyyi xel ni internet nga nekk et puis télévision nga nekk. Yow mënoo am fit àdduna wërngal këpp nga nekk fi lu ñaaw ba pare am fit toog ci plateau nga capable pour di wax. Jooma te génnoo sa le motif.
Lu leer.
Dëgg la.
Masuñu ko génne.
Est-ce que yaa ngi xalaat?
Maa la wax li nga wax.
Dëgg la.
Xam li nga wax.
Yow nga am fit dëng ba dëngaabul, ñi ma internet, ñi ma plateau, toog di wax di fëgg taabal.
Te kaay max la nag na ngeen
Jooma xamal ma dara, tey sama le motif te génne ko.
moo
Sénégalais ameewul noonu baax baax.
Non non, yow leen baaxuñu noonu.
Lu mu la xamal teg ko ci table bi, baaxewuñu noonu.
Barki Rasulullaay,
lu leer.
Dëgg la.
léegi lañ leen noppi loo. Boo leen naree fat comme boo njambaay, léegi lañ leen noppi loo, génne sa le motif di ko daj nga di kamaj fatu ji.
Dëgg la. Lu leer.
Dëgg la.
Waaye boo amee benn fit bi capable ñime sa bopp toog di wax di dóor taabal ji, parce que fi nga dëgg sa tànk dafa wóor.
Dëgg la.
Maa la wax lii.
Ku dëng du ñimee feeñ, ku dëng du fees, ku ay la motif am di tere ci réew mi,
Déedéet.
Dëgg la.
kooku du wax.
Dégg naa dëgg.
Tey fatu ndànk, ndax sénégalais yi suñu bëggee nopp ñu am fu la mën a jaar, am ci yow tuuti lu la mën a wax. Barki Rasulaay di nga nopp ci nii wala ci nee. Waaye buñ ma wëree wër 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 fu ñu ma nopp loo amuñu ko, ci lañ ma dugal ci kaso ba.
Dëgg la.
Kon doon nañ réew moo xamante nii mucc fi yombul te kenn mënta xeex ak ñoom.
Loolu am na.
Dëgg la.
Xajuñu ci benn doomu aadama.
Dëgg la.
Saa yu la sëkkatoo ba dara la, doo dëgër dëgër cooy.
Maa la
Dëgg la.
Xaw ma da ngay wéet fu kenn newul nga jooy fa, xaw ma da ngay jooy jëmale say mbokk, xaw ma da ngay fëgg sa gémmañ ca kaw.
wax lii.
Waaye sénégalais yi bu la xasee ba visé ci lu ñaaw, c'est fini.
Yàqu nga.
Te li ma ci gën a metti mooy lu ñaaw loolu dañ la ciy jël di la ci xeeb te dañ ko jàppee lu ñaaw. Te gis nga li ñuy waxtaan ni bu doon ci sariya kenn du la tëj. Dañ xam loolu. Sunu diine daf la may nga di ko wax te nam ko jàngale sa waxew ñu ko noonu.
Dëgg.
Yow ma xamante ni diine ni mu jàngale sama waxtaanu sëy bii, man waxee ma ko noonu.
Dëgg la.
Ni mu ko jàngale ni nga jaar ci digg bi, bu dee góor nga jaar ci digg bi, bu dee jigéen nga jaar ci digg bi.
Yow lu bari da ko war man.
Man jaaree ma noonu di man ay kuur gi na dëbb ci gën gi nga ci daqaar ji laay wax di.
Dëgg la.
Pourtant mun na am na yeneen moo yu ko gën a vulgaire te dama koy tëb.
Lu leer.
Kon nag nañuy ràññee kiy jàngale ak ki bon. Am na ñoo xam ne boo leen dékkoon caméra dañuy daw ba seen daal dakk, du ñu génn mukk ñu leen di xam.
Dëgg la.
Dañuy bàyyi xel, da ngay liggéey.
Dëgg la.
Leen nag laa la xamal.
Mbodja kii moom nee na ci commentaire yi yow Sali yow lay waxal. Nee na yow say waajur lan lañ la wax ci jur góor bi tamit nag.
Waaw, yooyu moom d'habitude man question yenn yi sax duma ci faral di tontu.
Doo ci
Dama
Merci.
mais da ciy baax parfois tamit nga leeral.
koy bàyyi mu jàll. Non, duma leeral parce que man maay nit ki nga xam ne Amul nit bu am màqaaba ma toog di justifié wu ci sa kanam. Kii laa war a waxal. Ah.
Tu écoutes avec ta conscience.
Merci.
Te leen nag laa lay xamal.
Amul lu may wax kenn.
Leen nag laay xamal.
Voilà.
Da nga dëgër. Gëm ci li nga nekk. Xool sa diggante ak Yàlla.
Dëgg la.
Boole ci fulla ak fayda. La ñeneen ñee wax, je m'en fous de ça.
Je m'en fous vraiment, je m'en fous.
Waaw, ndax fu doon mënuñu laa wax lu sa yaay ji déggut.
Merci beaucoup. Dëgg la.
Te mënuñu laa wax leneen lu keneen déggut.
Dëgg la.
Te li ngay liggéey di ca jariñu, ku la ko bàyyi loon dana jox loo dundee.
Dëgg la.
Pourtant man bu ma doon keneen damay daal di fattu ji de.
Mbodja.
Dëgg la.
Tey ngay gën a dëggal sa bopp, da nga gëm sa bopp bu baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Bul yor sa bëtu ragal.
Merci maman.
Li tax may d'accord ci moom maanaam
Ragal du def li may def.
Sali, maanaam forcément du ñàkk question yu mel nii. Maanaam ñu la koy poser. Mais da ciy baax benn yoon. Nga joxe réponse boo xam ne yaay boucler tëj. Xam nga li ñu naan boucler. Nit dootul am fitu dugg ci débat boobu. Ndax tout le temps booy daw benn sujet bi di daw, fur et à mesure, maanaam mën nañ dem ba dëkkal la foo dëkkul. Ndax dañ naan lii bu leeroon wala nangam dina dugg ci réponse boobu. Da ciy baax parfois nga joxe benn réponse globale nga xam ne yow boucler nga, dootoo ci waxati.
Xam nga la moo tax loolu duma ci dugg? Parce que li ma wax mënut a weesu wax. Jurgóor tout court laay def. Ci laa yem, ci laa tënku. Sénégalais bu la bëggee gëstu, bëgg la mbëjj, day wax rek.
Dañuy làmb fu ne.
Fu ne la ñuy làmb. Man awma temps bu may toog di perdre di tontu ay questions yoo xam ne yu négatif la vraiment. Awma jot boobu. Loo munti wax mënoo Muusa ko waane ba duñ la sànni ay xeer. Mais man je m'en fous li ñuy wax ci man sama ginnaaw la yam.
Mais parents yi tamit bañuñu ko.
Non, non, parce que man ci lépp lu ma nekk man dama ci waxtaan ak samay sœur, samay frère.
Ñi nga war a waxtaanal.
Maanaam ñi ma ci war a waxal wax naa ci ak ñoom. Ci digg réew mi buñ fiy génnee ñu baax duñ ma ci génnee. Nit nag doo toog naan nii laa mel, lii laa am, nii laa, non, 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 loolu taxul ma toog fii. Liggéey bi may liggéey moom fi tax a toog. Tontu ma benn question boo xamante ne nii bëgguma ko tontu.
Waroo ko, bëggoo ko tontu.
Kenn du ma forcer ma tontu lu ma bëggut a tontu.
Loolu moom am nga ci droit. Déedéet.
Li ma neex laay tontu.
Déedéet.
Aw ma lenn loo xamante ni dama war a di ñëw di rendre kenn.
Compte.
Amul. Kan laay rendre compte?
Yéen a ngi ko déggandoo te am na ci droit. Vie privée am, vie privée am la.
Ah.
Ndax d'après ni mu waxee, deful lu dul liggéey ñàkk tedd. Tous les moyens sont bons. Mais na doon loo xam ne maanaam xeet du ci judd.
Oui.
Dama lay gën a ñaax en tant que sœur.
Dëgg la.
Fulla gi nga am di ko def de façon très claire. Maanaam mënoon nga tëjoog góor comme ni nga koy waxee, def ko, defoo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mënoon nga koy proposer muy sol yenn yi, wala yow ngay sol yenn yi, wala nga koy teg sa poche direct, mais defoo loolu.
Wala ma di ko fekk, wala ma di ko fekk ji sax nag.
Wala nga di ko fekk se.
Ok.
Mais ñoom da nga woote, ñoom ñoo la fekk se.
Ñoo ma fekk si, woowu ma kenn, woowu ma bàyyi kenn, woowu ma jëkkër kenn.
Fekk ji woo kenn.
Te tamit dee sóoraale appel yi lay woo, des fois dañ lay woo fekk ñu ngi ci live.
Sama kër laa toog.